Ñu dem ci ki nga xam ne mooy Farba Ngom. Farba Ngom lim na nag yu bari yoo xam ne Yàlla dénk na ko, macha Allah, ci diirum at yu néew yi mu ànd ak Macky Sall daal, Yàlla teral na ko ci ay oto ki kër ki suuf. Lim na ko, nee na nag leen li Macky Sall la ko may, waaye ci may gu jaar yoon la ko may nag. Ñu déglu Farba dellu siwaat.
Ñaata hectare la?
C'est-à-dire que loolu dagg xol li ma fa yor. Am naa ay mbuurkaat, am naa ay beewa, lépp li ma ci am.
573 264 mètres carrés. 16 322 mètres carrés.
Maa ngi lay laaj, Pape.
Valeur bi 13 milliards la, comme ni mu ko waxee.
Loolu ay waxu caaxaan la, bàyyi ma wax la rek. Maa ngi lay wax lenn, Pape. Am na fu ñu bind ci constitution Sénégal. Du ma nit droit de. Homme d'affaires warul am 10 parcelle wala warul am 10 hectare wala warul am 100 kër. Ñaata nit nekk fii ci biir Sénégal tey nekk Ni mu koy Homme d'affaires laa la wax.
Ni mu koy amee mooy la ñuy wax. amee la ñuy wax. War na ko am, homme d'affaires war na ko am, mais na mu koy amee.
Waaw, mais Léegi loolu Y a des am nay fonctionnaires yi fi ne.
Nan la ko amee?
Waxuma la fonctionnaires yëpp de, am nay fonctionnaires yi fi ne ñoo gën a risque de que yeneen Yeneen homme d'affaires.
Homme d'affaires.
Loolu la réew wala état war a lijjanti. Homme d'affaires kii Fonctionnaire à un salaire bu gën a riche homme d'affaires, lu ñu war a xoolaat la.
Fonctionnaire.
C'est que da nga may expliquer foofu pour askan bi xam. Ablaye Seydou Sow.
Mburkat nu mu mujjee?
Am naa fa.
Lu kenn amul.
Waxuma loolu, mais am naa fa.
Non, mais lu kenn amul.
Loolu mënuma la ko, mais am naa fa.
Non.
Bul nee lu kenn amul.
Non.
Xam nga ñaata xam
Xam nga lu fa nit am, xam nga ko, ndax xam nga li nga fa am.
Ma ne la.
Waaw.
Mbuurkat li fa nekk, xam nga ñaata hectare? 2000 et quelques hectares la président Macky Sall. Xam nga lan la ñu war a xool? Est-ce que ce lotissement là jaar na yoon? Macky Sall dafa def décret. D'abord forêt classée la woon, déclassé. Leneen lii mu bañ classé. Bi mu ko déclassé ba pare, li mu njëkk a def mu ne nouvelle ville de Thiès nañ ci may waa Thiès. Combien de parcelles la may jox ci waa Thiès? Am loo xam ne man may na ma ci sama yaakaar, président de la République am na droit, possibilité may nit, c'est pas interdit ci li ma yaakaar, parce que du ma juriste. Leneen lii lépp nag, nee naa la ci li may yëngatu, nit ma may nañ ko mu ñëw jaay ma ko sax, te fekk gisuma nit boobu ki ma ko jaay, courtier moo ko indi. Ndax jaay naa nit tamit te fekk courtier moo ma booleeg moom te gisuma ki ko jënd. Loolu ci liggéey bi la bokk. Am naa fa, du ma ko weddi. Lu tax may weddi nit? Am naa fa, am naa fa, am naa fa bu baax.
D'accord.
Te li ma am fa am na yépp nag, am na lu ma ci président mooy am na leneen li nga xam ne ay courtier wala ay nit ñoo ma ko jaay ma jëndi ko, te loolu am naa fa daal.
D'accord, honorable.
Honorable député moom Farba Ngom démb leetal lu bare bare ba dëggal itamit wayaanam gi muy def. Nee na wayaan gu dox la, ndax bés nee na bi muy njëkk a wayaani ji, avion la jël dem wayaani ji. Bi muy ñëwee ci la tabax këram gi fii ci Liberté 6, ci la tabax kër yaayam. Nee na ak leneen ak leneen, parce que nag nee na loolu wayaan gu dox la, nee na du ko weddi. Dëggal na itamit suuf yi mu am, kon ne Sénégal yi na génn ci ay suufam. Nee na Macky Sall la ko may lu ci baree bari, te may gu jaar yoon la ko may waaye.
Waaw, am na solo son bu émission bi doon naa ko seetaan, mais li may wax Papa Ngagne léegi mu gën ñoo dimbali rek.
Ci
Ndax borom xam-xam la te day laaj laaj yu am solo, mais su laajee laaj buñ koy tontu, wax dëgg Yàlla ñun duñu satisfaire daal, maanaam li ñu si bëgg duñ ko si am si tontu bi.
Darul xóotal wala?
Non, du day gaaw fekkaat la fa.
Ah, dala koy cabax.
Waaw, dalay laaj buñ exemple bu ne laa ndox mi fi muy ndox mi, ndox mu tàng la, nga ne ko waa ndox mi li waral mu tàng, mun la pourtant mënoon naa sedd de.
Waaw, est-ce que du waa ji mooy tappale?
Non. Non, dalaa war a bàyyi léegi nga
Bu dee lem-leemal comme ci ma jàkkaaroo ni mu lem-leemale, mën naa am ñu ko ci sañaxal.
Non. Non, bu la laajee laaj dalaa war a may tuuti nga tontu, boo tonte ba daaneel mu laajaat, nga tontu loolu mu laajaat, mais pour nga diglu bu laajee laaj du la may, da lay dugg.
Pourtant nag Pape ñi dàq déglu ci la bokk de.
Non.
Est-ce que yaa ngi seetaan Pape?
Ah, Émission bi de diglu ko.
Bii?
Waaw, diglu ko.
Est-ce que du Farba moo doon wër?
Non, Farba wërut. Ndax maam bu fekkoon ni bu laajee Farba bu nekkoo si mbirum suuf, bu Farbay wax si suuf dana ko dolliwaat si suuf si ni ko foofu leerul de, dikkal si nangam, mais da koy laajaat leneen, mu war a bàyyi lim yoon wi mu awoon awaat leneen yoon.
D'accord.
Nañu si dimbali bu baax a baax ndax
Léegi loolu yóbbante nga ko, kon ñu ñëw ci Farba.
Beneen bi li mu wax muy Farba bu dee wax si wàllum géwél bi, dani moom daana ko def, daana wayaan ndax munu koo bañ. Xeet boobu la, waaye it dem na ba xam ne liggéey mooy li wóor, ndax nee na wayaan am na ñoo xamante ni mën nañ ko, mais duñ la may lu am solo, wala mën nañ laa may jéppi la. Mu xam ne lii du wëy, mu ni mën naa dem liggéey amal sama bopp. Bi mu demee liggéey it amal na boppam. Ay 2008 mi ngi tàmbalee dugg ci suuf, ay 2008 mu am ay kër yi boppam. Am waaw, 2008 boobu Macky Sall sax ñëwagut ci nguur gi. Mu am suufu boppam, am yëfi boppam, tàmbalee demal boppam. Ba ni Macky Sall ñëwee moom muy liggéey ci suuf. Liggéey ci suuf wax na ko, nee na nit dina ñëw ni ko sama kër gi jaayal ma ko.
Waaw.
Mu jaayal ko ko jël si am sa am.
Maanaam courtier.
Waaw, bu dee ko am hectare exemple, bu ko neexee doo du jël xaalis, hectare suuf lay jël. Xam nga boolu ba léegi nii mi ngi am.
Maanaam du jël xaalis hectare la jël mooy lan?
Comme ça yow mi tey ji sa tooli maam yee boo ko doon jaay, nga ne ko Farba jaayal ma sama tooli maam yii, mu ne la ñaata hectare la, nga ni ko 10, mun la 10 millions nga may fay wala 30 millions. Bu ngeen si d'accordee mën nga ko ne ko waaye jël ko suuf.
Ah waaw.
Après moom da koy jël suuf daal di koy moom. Loolu moo tax mu am suuf.
Xam naa ne Waay.
Beneen bi nag am na ñoo xamante ni dañ koy jaay, am na ñoo xam ne dañ koy jaayal ba si waa Pastef yi nee na moom am na ñoo xamante ni mi ngi leen di jaayal, am na ñoo xam ne ñi ngi koy sax jaayal. Nga am client ni ko Farba kii kat daa bëgg a jënd, mu ni ko na ñëw, bu ñëwee mu jaay ko. Kon kooku day liggéey si suuf, kon kooku lu mu am si suuf war na ko mën a am si suuf. Kooku moom wax dëgg waaw, lu mu am si suuf rek war na ko am si.
Kon daal lu mu am moo ko moom. Mais li ko Macky Sall may nag mooy problème bi.
Waaw, léegi li ko Macky Sall may, lan moo tax Macky Sall may ko ko? Loolu moom digganteem ak Macky Sall la. Ndax waaw.
Macky Sall daa yor lu mu maye. Ah.
Ab président boo ñëwee, président Bassirou Diomaye Faye tey jii dañ ne ko Sénégal gii yaa ko yilif, yaa yilif lépp. Waaye léegi dana am loo xamante dañ naan la lii kat forêt la, état bee ko yilif, wala ñun la lii état bee ko yilif. Ci état bu yi ko yilif buñ xoolee duñ xool as turu Assane Mesere nekku fa, turu Farba nekku fa, turu Son bu nekku fa, turu Sandiogou nekku fa. État moo ko moom.
État, mais état mooy yow, mooy Sa Ndiogou, mooy man.
Waaw. Voilà, mais état boobu ko moom, comme ni Ablaye Wade defoon fii cité kër góor gi, bu ko neexee mu ni lii dama koy defi kër, nañ koy dagg.
Mais suba sañ na koo jaay dugalaat ci askan wi.
Waaw, bu ko neexee mayee ko.
Maye lu Sénégal moom.
Waaw, ñu bari Ablaye Wade da leen a may fii cité góor gi.
Ci dëgg dañoo jënd de.
Ma ne ñu bari dañ leen a may, dafa wax kay damaa leer.
Ah.
Ñenn ñi dañ leen a may, ñenn ñi dañoo jënd. Te prix bi ñu leen ko defal it prix virement la. Cité góor gi loolu cité day am ab bayaal boo xam ne da nga jekki-jekki dagg ko. État bi mën na ko dagg may si ñenn ñi, ñenn ñi mu jaay leen. Kon président am na droit maye kër.
Ok. Ah bon.
Président am na droit maye suuf. Voilà, président am na droit liggéey loola nga ne ko lii nga ma siy fay mu fay la loola. En tout cas daal na ami kayit. Bu fekkee ni suuf su mu am am na ay kayit, suuf su si état jël na ko dédommagé, na ko woo waxtaan ak moom ni ko sa suuf si état bi da koo soxla, mu indi ay kayitam wane, état fay ko.
Mais moom fi mu tudd yëpp fu am problème la de. Boo seetloo mi ngi tudd fii ci aéroport bi da dàgg xolpa, mi ngi wax Mbourkat.
Waaw. Non, foofu amul problème, amul problème, amul problème, amul ban problème fa am?
Non, Mbourkat kay am na problème. Président wàcc na fa.
Wàcc na fa waaye amul problème.
Ok, c'est bon.
Maanaam dafa am ñoo xamante ni dañoo ñëw def ko nu dul yoon, caxat caxatee ko, loolu du problème.
Caxat caxatee ba bàyyi ko, caxat caxatee du problème, bàyyi ko fa dem. Yeewaat na boppam ci kii bi.
Sax di dugg ci ay waxam wóor.
Waaw, xam nga yeewaat na boppam.
Koo def da xam da ngay dem ba takk sa bopp.
Waaw. Nee na amul problème ba yàgg mu ni waaw dañ koo caxat caxatee.
Daa am ñu ma dugg caxat caxatee.
Te boo reetaane rek mu freiné Alaaji bul di gaaw ak
Déet, li mu wax la kenn xamut. Amul problème. Daa am daa am ñu ma dugg caxat caxatee ko.
bul yàq sa yére bi.
Te nee na amul benn problème. Wax dëgg Yàlla kenn mës na gis ne.
Ñëwal.
Hélas
Non jaaj eggale.
Non, àgg na di.
Yow taxawoo woon.
Non, àgg na. Fu des.
Non, yaa ngi woon Mbuur kat.
Yaa ngi mburkat.
Ah, mbuurkaat léegi mbuurkaat ña fa ami kayit nañ leen jox seen ña fa amuti kayit nag. Wala kilifa ya fa amoon ba pare daal dem jaay ko ay ñeew gi doole, ndax am sama mbokki muudu muudu yeeg ñeneen. Ñooñaat président bu mu nangu suuf sax. Mais nañ ñooña ñëw wane seeni kayit.
Bu ko nangu.
Ñu wax ñooña ñu fayaat leen comme ça son yi bu ma nga xamante ni Macky Sall da koo joxoon. Son yi bu ñëw jaay si Assane, jaay si Sa Ndiogou. Na Sa Ndiogou Assane ñëw présenté ni son yi bu ma jaayoon fii sama kër la. Ñu wax Sa Ndiogou ni ko fayal Assane ak son yi bu.
Indi ay kayit.
Waaye bu ñu ne ko nangu nañ ko rek, son yi bu moom amu si problème, mais Assane ak Sa Ndiogou am nañ si problème.
Waaw, loolu dëgg la. Jërëjëf. Jërëjëf Baye Assane Mesre, jërëjëf mbokk yi seetaan, ñu ngi leen di jaajëfal. 14 000 personnes yi, ku abonné wul profitool nga abonné, boo mënee def ko say statut bu ko fàtte, bu dee sax da ngay seetaan say smartphone moom dafa laalal j'aime bi rek, incha allah mooy sa participation. Njóogu, noo déggee waxu Farba Ngom mi? Limal nañu suuf su baree bare bu Sénégal yi doon wax, weddiwu ko leen li nag moo ko liggéey la wax, parce que yàgg na ci suuf ba muy am million, yaakaar na Macky Sall amu ko, mais itamit leen li Macky ko ko may.
Waa xam nga waxut loolu, waxut ni ba muy am million Macky amu ko.
Non, ba mu ñuy wax la muy am, déggoo kii ne la 2008 ba muy am di jaay suuf, Macky Sall fu mu nekkoon di loué.
Waaw. Waaw, 2008 boobu waaw, xam nga
Waaw, moo ñëwagul sax.
Boobu Macky Sall day loué, mais da doon loué,
Macky ngi woon ci nguur gi 2008. Xam nga loolu mooy erreur bi nga xam ni nit ñaa ngi koy def.
mais boobu Macky da doon loué, Macky loué wul boobu.
Mi ngi ci nguur gi laa wax.
Waaw, mais
Premier ministre la woon 2008.
Mais da doon luyee boobu.
Mi ngi premier ministre nga naan da doon luye.
Waaw, yorutoon.
Nekk premier ministre daa tax am kër.
Waaye rek.
Waaw, da doon luyee.
2008.
Waaw, moo ko ëpp xaalis.
Macky Sall mi ngi nekkoon premier ministre.
Waaw.
Comprendre nga. Am ay avantage Farba Ngom mi nekk ci wetam. Kon dafa mel ni bi Macky Sall yoree ay ndombay tànk ci la commencé dugg kon ci mbirum suuf.
Waaw.
Lu dëkk. Xam nga mbiru suuf nag mbir la moo xamante ni bi mbir mu doy waar la. Parce que gis nga léeg-léeg nit doon njiit, mais dafa am lu muy soxla pour rawale ay xaalis wala am ceeb xaalis. Tey jii mi ngi mel ni rek sooy bu ñu fal ma. Yow ma ne la doo yor benn ndomba tànk. Waaye ma may la.
Waaw, xam dégg naa li
Su ma la mayee, man maay ay clients yi ngay jaay ñeneen la yoo xamante ni bii tey far foofu dañuy jënd. Yow da ngay jaay, waaye la ngay jaay man ngay jaayal de. Mais ñey jënd si ñemewu ñoo bañ a jënd parce que dem leen jënd ci diw. Nga mën a jaayee prix ay prix nangam nangam nangam. Léegi mu mel ni yow dañ laa may nga jaay, am na ñoo xam ne ñoom nga jaay, moo xam ay homme d'affaires, ay kiiw ak yooyu yëpp, mën nga leen jaay ay prix mu am traçabilité, maanaam yëf yi am fu mu jaar. Kii def na lii, kii def na lii, mu mel ni xaalis bi nga xam dañ koy defar mu licite, mu nekk xaalis boo xamante ni bi jaar na ci yoon. Fekk ne du yoon. Comprendre nga?
Ouais.
Parce que buñ ko toppee, xaalis boobu nga xamante ni jaar na ci yoon, nga mën koo jël jaarale ko ci ay compte, mu jaar ci kii, mën na wëndeeluwaat ba ma jëlewaat ko ci beneen loxo boo xamante ne bi noonu laa koy jëlee. Parfois man bi muy wax damaa gis ni peut-être benn la woon ci loxo yi ki fi nekkoon.
Waaw, muy.
Ci beneen système lañ nekkoon rek boo xamante ni bii mbirum liggéey la ci beneen anam. Xam nga Farba dafa am loo xam ne moo njëkkuta yenu, maanaam mënuñu dagg ab béréb. Maire bi dégg nga ko bi président demee li mu wax. Benn nit ëppale waa dëkk ba yëpp, Cees gi yëpp.
Vraiment.
Loolu mënul ne. Mënuñu ne dañu forêt classée la, déclassé nañ ko, dagg nañ ko, dañ ciy dimbali waa dëkk bi ba noppi waa dëkk bi am kenn koo xamante ni lim ci am waa dëkk bi amuñu
Amuñu ko, waa te ñoo ko waroon a ëppale.
Y'a problème.
Te waa ji leen lim am bu doon salaire am mënul jënd loolu lépp.
Ah déedéet, y'a problème am na. Loolu mooy Assane problème. Te yow bi ngay déclassé yëf yi, da nga ne dama koy def ngir askan wii.
Waaye.
Ngir ñii nga xam ne ñoo dëkk Thiès, seen loxo jotut seen ginnaaw, ñu mën leen cee may ay kër. Waaye ci biir ñooñu am ñoo xam ne dëkkuñu. Ëppale nga xam ne boo ci tànnee kenn ci ñoom moo ëppale dëkk ba yépp lañ waroon am.
Vraiment. Waaw, mais Alaaji, ku mel ni Farba nag ja xamul tax mu jar a tàcc mooy moo ci osé gun ñëw taxaw ci plateau lim ay teeram ni lii maa ko moom fii ak fii laa jaar.
Non, non, ginnaaw bi ñee ko prrr, dañ koo gis. Mooy li xam nga temps passé ne woon na ne Ousmane Sonko bàyyi sama alal ji muy lijjanti. Ma ne ko Ousmane Sonko da doon lijjanti alalu réew mi far gis la ca.
Fu mu dem gis la.
Waaw, lu mu laal seen la ca. Ousmane Sonko ne waa kii lu muy wut ci alal réew mi.
Waaw, mburkat 600 terrain lañ fa wax.
Xam nga mbirum jaay Assane ak jënd, gis nga sooy position bi mu nekkee. Maanaam dañ laa mën a may Assane mi, may kee, may kële, may kële, ñooñu ñëpp ñu ne leen jaay leen kee.
Waaw, luy loolu jaay leen kee moom.
Sooy bi amee dafa garaaw.
Maanaam may la ni jaayal kii.
Waaw, maanaam may loo yow moo nga am loo ci am, mais da nga koy jaay ji ak prix boo xamante bi yow da nga koy jaay kooku mëlbati ko mën koy. Maanaam may naa Assane benn surface, ne ko jox nañ la 10 hectares, daal ne son yi bu jox nañ la 20 hectares, yaa ngi dégg, mais créé naa muudu à côté. Léegi yow Assane day dem jaay ji waat Moodu ci sama ndigal. Yaa ngi dégg? Parce que li ma ko may noonu, may nañ ko ko ba pare. Léegi mais moom da koy jaay ji. Li mu koy jaay jee prix la boo xamante ni bi prix bu kii la.
Bu am solo.
Bu du demee noonu. Yow it nga dem jaay ji Moodu. Yaa ngi dégg? Moodu mooy courtier bi nga xamante ni moom laa créé. Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Léegi Moodu moomu jëndaat na yéen li nga moom moo xam nga dafa wax ne am na ñoo xam ne ñooy ñëw jaay ma.
Xam naa li nga wax.
Yooyu yëpp genre mafia la boo xamante ne bi dañ koy créer pour mën a indi traçabilité yëf yi, comprendre nga? Boo leen kiwee ñu ne man damaa jënd.
Xam naa li nga
Diw moo ma jaay.
Maanaam
Mais diw moom boo ko toppee dañuy wax ne la saa moo ne ma jaay ko.
Waaw, maanaam exemple yow da ngay ñëw ci Liberté 6 may ma lu mat 500 terrain.
Voilà.
Waaye soo ma ko mayee ba pare nag da ngay woo Moodu.
Waaw.
Ca barab ci barab sàngam.
Waaw.
Ni ko kaay jënd terrain.
Waaw, moo ko war a jënd.
Bu ñëwee jënd ko, yow da ngay mel ni sa yoon néew.
Waaw.
Xam naa li nga wax.
Comprendre nga? Yooyu mooy yi nga xamante ni moo ci nekk. Loolu nag moo tax pion clé la ci li nga xamante ni bi mooy doxalin.
Te Njëg bu woyof lañ koy jëndee sax.
Waaw, non, njëg gu oyof. Ba noppi nag créé waat yeneen client parce que maay président. Créé waat yeneen client yoo xam ne ñoo ko war a jëndaat si yow Jënd gu cher.
Jënd ci njëg gu cher. Ah, ok, dégg naa la.
Comprendre Façon yooyu la.
Si. Waaw.
Façon yooyu mooy yi nga xamante ni bi tey ci la ñuy jaay Après léegi Xaalis bay walwali.
Nga jëndee ko ay deux millions 500. Jaayee ko 20 millions. Nga jëndee ko deux 500, jaayee ko ba 20.
Voilà.
Nga dëgg de, boo ci amee 600 terrain de moom bu la neexee moom tamit.
Yooyu la.
Macha Allah.
Façon yooyu la.
Ma terrain yooyu, Alaaji, nu ñuy jëndee terrain ay 20 millions te ñuy jaay appartement six mille, six mille?
Non, jaaxal. Assane, appartement jam ñaajo yi lu muy jar xamoo ko? Jam ñaajo am na ay appartement de, defe naa appartement yi lu muy jar mooy ci immeuble yi. Assane, yooyu defe naa est-ce que yooyu jarut 20 millions? Yow nga jëndee 6 millions. Assane, appartement jam ñaajo yi nag 20 millions defe naa lay jar, defe naa 20 millions la de.
Xam nga ne bisam dina ñëw bi ma fi ñëw di ma kaañoo naan ma yoru bi fi def ko saak di ma mbéy.
Mu ne yor.
Yorub saak dañuy waxtaan ci box bi fii, mu naan yoru bi fi def ko ci saak, yóbbu ko Touba, yóbbu Ndar, foo jëm yóbbu ko fa. Xam nga kay sa bis dina ñëw këru civil. Non, non, non.
Assane, yow appartement jam ñaajo yi defe naa 20 millions lay jar.
Lu muy jar?
Ah, bu yokkut.
Yu jam ñaajo.
Waaw, defe naa 20 millions am na. Waaw, defe naa appartement yooyu mi ngi doon am na ay jamono daan na jar lool de. Xaw ma léegi nag, xaw ma dafa yokk wala déedéet. Waaw.
Non Alaaji, ñooñ dañuy poñe réew mi. Te 6 000, six six mille am fi.
Est-ce que daa mboojo koy jaay?
Ah.
Daa mboojo koy jaay.
Non, nan ngay gisee 6 000 di jënd yi 20 millions?
Non, daa mboojo jaay ko de. Defe naa amoon na dafa appartement de.
Nan ngay gisee 6 000 di jënd 20 millions?
Baal yooyu.
Yow Assane, yow yooyu ñaata 6 000 yow pour ñaata? Assane, yooyu nag war nañ koo wàññi de, parce que rek wax dëgg Yàlla.
Man dinaa jënd ay Dinaa jënd yii ngay wax teg 6 000.
appartement yooyu cher na. Waaw. Appartement 20 millions vraiment cher na nag.
Dafa cher.
Assane, 6 000 moom yooyu moom il faut gars yi wàññi ko def ko loolu.
Di ngeen ma fay de.
Ah, ñun ñoo lay fay.
Di ngeen ma fay de.
Ablaye Guissé, ñu ngi koy nuyu baax a baax a baax.